Leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Moom Ama Baldé, ginnaaw bi nga xamee ne Modou Lo daan na ko dimanche bi nga xam ne si lañu génn, jël boo xam ne bett na ko lool. Moom Ama Baldé nag daal dinay génn def première réaction ginnaaw bi ko Modou Lo daanee. Moom Ama Baldé ma ngay wax que ne nag di sant kii nga xam ne nag moo di Mamadou Gueye, daal dinay demoon nag daal di koy seeti. Moom Ama Baldé nag muy wax que ne nag moom depuis bi nga xamee ne sax jàkkaarloo na ak moom, gis na lii di kanamam, dafa sentir que ne nag moom defet bi sax daf koo jàpp. Moom Ama Baldé nag mu koy sant di ko gërëm, di wax que ne nag moom di ko xamal ne jàpp na bu baax a baax ci combat bi. Mu ngi koy xamal que ne sax comme ni nga xam ne jeunesse bi noonu lañ koy faral di waxee, muy baat bi nga xam ne moo xew. Moom Ama Baldé mu ngi koy wax Mamadou Gueye, di ko wax que ne nag yow rek la ñuy topp. Moom Ama di ko sant bu baax a baax ci jàpp bi nga xam ne jàpp na ko ci combat bi nga xam ne doon na ko bëri ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, te Modou Lo daal di koy daan ab jël boo xam ne daal dina koy bett lool. Moom mi di Ama Baldé daal di génn njëkk a def li nga xam ne moo di réaction depuis bi nga xam ne Modou Lo daan na ko, kenn déggu ko fenn.